Li ci yéenekaay yi.
Baatu askan wi, li ci yéene kaay Walf Quotidien xëy duñu dégtal gouvernement bu bees goo xamante ne lu bees tax la ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Gouvernement bi ñu ngi koy togg ci jamono ji, na muy demee ak nañ ci fas yéene doxale. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ana fu ñu war a tàmbale? Doon laaj bu samp la ci Walf Quotidien. Waaye ay analyste politique gis nañ ne googu le gouvernement fa mu am ay technocrate, fa mu am ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañu. Yéen kaa bi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk moom Walf Quotidien. Yor yor bi duñu dégtal Bassirou Diomaye Faye, juróomeelu président bu Sénégal. Yéen cabinet prison la jógee dugg palais. Yéen kaa baa ñuy fàttali ne 14 ci weeru avril 2023 ca lañ ko tegoon loxo ci jamono koor. 14 ci weeru avril, ci weeru mars 2024 new ne ci weeru koor ñu teggi ko loxo, may ko afiya, mu jóge ca prison ba dugg palais. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Digganteeg Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, diggante gu yàgg la te ñoom ñaar daanaka bokk na ci ñi jëmmal projet Pastef. Yéen a bi di la mandaane Sénégal fal na président bu bees di Bassirou Diomaye Faye, waaye nag président la gu bari bor, ndax toll na jege na lu toll ci 100 million ci wàllu bor. Noonu la ko yéen a bi di la mandat fësale. Mu ngi ñuy dégtali tamit ñi nga xamante ne ñooy candidat yi jotut am ndam ci le wote, naka la ñu jàngate élection yi. Yéen a bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal mbéy meek nees mun a def ba Sénégal mun a am béy dundee. Loole nag njiitu réew ma woon Maître Abdoulaye Wade def ca laaj, njiitu réew mi Macky Sall def cee laaj, ndax Bassirou Diomaye Faye dina ci wut pexe ba saafara mun cee am. Laaj dawu samp ci jamono ji, ndax dina ci indi lu yees. Yéen a bi di 24 heures mu ngi ñuy dégtal njuree fii tukkee gum ci élection présidentielle yi. Bassirou Diomaye Faye gàddu na lépp, bu doonoon tool mu ne góob na lépp. Benno Bokk Yaakaar ak Taxawu nag ñoom ñoo jël ñetteelu place bi. Mu ngi ci yéen a bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk. Yéen a bi di Source A mu ngi ñuy dégtal lu aju ci mode fast track ga ñuy xaar ci Bassirou Diomaye Faye mu gaaw a taxawal gouvernement am ci nguuram. Yéen cabinet Issa Sall di analyste politique jànge ci ne Ousmane Sonko na bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu doxal, ndax moom la ñu fal njiitu réew. Mu ngi ci yéen bi di Source A. Yéen bi di L'évidence mu ngi ñuy dégtal lu aju ci alternance gi ñu ne am na fi. Bokk na ci njiitu réew Macky Sall dafa mujjee daanaka lajj ci calcul ya mu doon amal. Mamadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale, du mujjee dugg ca palais ba ngir xaarandi élection. Élection mujjee nañ ko am. Bassirou Diomaye Faye moom daanaka wutu na njiitu réew Macky Sall ca palais googule. Amadou Ba moom ci kujje politique bi la dem fekki ji. Yéen kabi di L'évidence moo ñu ko yëggee. Turbine mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall mi ñu ne dafa war waa APR, dooleel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci Omar Sow di conseiller ci wetu njiitu réew mi Macky Sall, moo ko wax ne njiitu réew mi Sonko ak Diomaye la dooleel sànq candidat bu Benno. Mu ngi ci yéen bi nga xamante mooy Turbine. Lu aju itamit wàllu Assemblée nationale, fuñ ci toll, yéen bi moo ñu ko dégtal. Enquête mu ngi ñuy enquêtal defetu coalition Benno Bokk Yaakaar, li sooke Benno daanaka nermelu ci la wote. Yéen bi ne ñàkk a déggoo ga ca ñoom ak tamit tegante ndëgg sërëx ya ca ñoom, ba tax na tamit Benno wuyoowul turam, ba tax na amuñu ku falu njiitu réew ci googule coalition ci élection présidentielle yi ñu jógee. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci pacte de Paris, fa la njiitu réew Macky Sall war a akki ji, ba tax na jéego gu njëkk ci diggante Emmanuel Macron, njiitu réew Macky Sall, ak njiitu réewum Sénégal gu bees di Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall bu joxe lenge yi 2 fan ci weeru avril, 3 ba 4 fan ya mu fas yéene wutali nag ndombal tànk bu bees ga mu am di pacte de Paris pour les peuples et la planète. Kuréel googe nag la fas yéene jiite ji bees moom njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci yéene kabi di Le Soleil. Yéene kabi di Stade mu ngi ñu dégtal gaynde yi daanaka dalal gum nañu xel yi laata ñu dem ci weeru juin war a soobu ci éliminatoire Coupe d'Afrique yi ñuy jëm. Sénégal benn match xaritoo ga jeex na, Sénégal ko daan 1 bal ci dara. Sadio Mané moo dugal bii ba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi, maa leen di ziar, di leen béggee. Ah waaw, di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud, derrière école Moussa Anta Diop bi, ah ginnaaw école Yëmbal bi rek, école Moussa Anta Diop, Yeumbeul Sud. Waaw, côté Jàkkaay Ndewen. Ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu 77 911 75 66. Waaw, kër gi mi ngi noonu, am na cinq chambres ak benn pantre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ. Waaw, ak toilette. Mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar lool. Waaw, ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu 77 911 75 66. Boo si jokkoo ak ñun rek, nañ ci am information yi gën a leer. Waaw, mi ngi noonu, maison à vendre Yeumbeul Sud. Waaw, mi ngi noonu, am na courant, am na ndox tamit, lépp tout est complète. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.